Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Mor Faye, ñu ngi lay ziar. Yaa oustaz, ñu ngi lay ziar bu baax, di la xaar ci samedi bi loo ñu ciy indil biñ ci àgg jàmm ak salaam.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin alfatixi lima uxliq walxaatimi lima sabaqa nasir al aq bil aq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaari al azim. Mbokki kër gi, nuxayyikum taxiyatil islam, taxiyatil muslim li aqil muslim, taxiyatu jannati fil janna wa ahlil janna, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu ñu ko baaxoo defee 15 fan yu nekk ci àjjuma ji, ñu waxtaanee menn mag, jukki ko ci pay-pay, waxtaan ci mag moomu ak ay doomam ak ay sëtam. Tey ñu fas yéene waxtaanee suñu mag ci magi pay-pay yi, di suñu wayjur, di Baye Serigne Faye, di bàyyeb Serigne Njoogu Faye Kër Mbay Fall. Baye Serigne Faye di doom ci maam Ilimaan Faye Fatim Ñaaxaan. Maam Ilimaan Faye di doom ci maam Samba Faye Aram. Moom la ñu bëgg a waxtaane incha allahu rabbi. Ñoo ngi jégalu nag, xam naa waxtu wi teg na tuuti, waaye ñu ngi koy jégalu baax a baax. Kon ñoo ngi ñëw ci waxtaan wi incha allah. Baye Serigne Faye, ñëpp xamoon ne kaangam alquran la woon, nekkoon sëriñ daara bu mag. Daanaka mën na ne sax wattu woon na alquran, ndax ñu ci bari mën nañoo seede ne daana tëdd ci ab ëttam, tàmbalee bàqara di tari jëm si suuf, te du yoreb kaamil, day tëdd jaaxaan, jël benn tànk bi teg ci bi ci des. Loolu yaakaar naa ne ñu ci bari bari te nekk ci kër gi seede nan lu mel noonu, muy tari alquran bi. Kon mën nañ ne xaafis la woon, aalim la woon, waaye xaafis la woon itam, abit la itam, wax dëgg yàlla, ndax mën na ne mokkalan na te jaamukatab yàlla woon la woon, te itam wax dëgg yàlla ku sawaran la ci jaamu gi itam, wax dëgg yàlla, ndax fekk nañ ci yu bari yoo xamante ne maanaam mag ñi di ko jëfandikoo ci pay-pay googu ci wàllu jàng. Baye Serigne moo doonoon njiit la. Baye Serigne Faye ñu tuddee ko Maam Mooda Faye. Maam Mooda Faye ñu daa ko woowee Serigne Pay Pay. Serigne Pay Pay jooje moo topp Baye Serigne Faye ba Serigne Faye rek lañ koy woowee, waaye ñu ci bari xamuñu woon ne Baye Serigne Mooda Faye la tudd. Maam Mooda moomu itam di way juru Serigne Jibril Faye, ñu tudde ko Baye Serigne Faye mii ba Serigne Pay Pay ji wéy, waaye Mooda moo di aw turam. Waaye Mooda moomu itam yàlla dogal na amaatal na weneen turu ñuy wax Ibrahima Faye. Ibrahima Faye yooyu nag maam Cerno Birahim Mbàkke borom ndombaak baat ga ndaamal daaru moo ko tudde woon ca njaareem. Loolu nag taxunoo jóg, waaye ñu xam ne rek liñ bëgg wax foofu rek mooy kon maam Mooda mënees na ko wooye Ibrahima, mënees na ko wooye Mooda, mënees na ko wooye Sëriñ Pay Pay. Loolu itam kon moo ñëw ci Baye Sëriñ Fay mii, mënees na ko wooye Sëriñ Pay Pay, mënees na ko woowee Mooda Fay, mënees na ko wooye itam Ibrahima Fay. Baye Sëriñ Fay moomu ñu koy wax Sëriñ Pay Pay, moom soxna Maam Fatin moo jël soxna Mareem Njaay am ca Sëriñ Njoogu Fay, ñu ko gën koo xam ci Njoogu Fay Kër Mbay Fall, mi nga xam ne Miin nañ ko lool te xam ko bu baax a baax a baax a baax. Muy rakk ci Sëriñ Taala Fay xalifa Pay Pay, di tànkam, di ay loxoom, di ay bëtam, di léppam daal. Sëriñ Njoogu Fay moomu, bàyyi Sëriñ Fay Pay Pay, ñu koy wax Sëriñ Fattin, maanaam mooy way juróom wu góor, waaye way juróom wu jigéen mooy soxna Mareem Njaay. Soxna Mareem Njaay moomu, soxna Mareem Njaay moomu nekkoon soxnaas bàyyi Sëriñ Fay Pay Pay, am ci Njoogu Fay. Njoogu Fay moomu itam am ku ñuy wax Zeynabu Fay. Zeynabu Fay moomu ñu tudde ko Seynabu Fay mi nga xam ne mooy taawab Baay Muudu Fattin ak soxna Penda Sàmb. Seynabu moomu nekk wayjuru Daam Gay, ñu gën koo xam ci Daam Koba, ak Seex Gay ak Fati Daam, ñu gën ak Fati Gay, ñu gën koo xam ci Fat Daam. Seynabu moomu moom lañ tuddee Seynabu Fay moomu. Seynabu moomu yaakaar naa ne fi mu ne nii mi ngi sëy njaareem, mi ngi sëy njaareem kër gu mag, foofu la nekk moom say fay moomu. Waaw, ba tey Sëriñ Njoogu Fay am na itam ku ñuy wax Ilimaan Fay. Ilimaan moomu mi ngi kër Mbay Fall, feggoo ak way juróom woowu di Sëriñ Njoogu Fay. Am na soxna su ñuy wax Mbeen Juuf. Mbeen Juuf moomu Mati Fay moom Baay Kànji mooy way juróom wu jigéen. Waaw, Saal Juuf, Amar Fall moom Baay Saal Juuf ca Kër Madiab, nekk way juróom wu góor. Ilimaan Fay moomu moom lañ tuddee Ili Ndaama mi nga xam ne nii maanaam moom la ñuy tooñanteel ci biir kër gi, maanaam muy doomi sama nijaay Njoogu Fay ak yaay Njole Jóob. Ilimaan di rakki Bambi moom sang, moom la ñu tuddee, moom la Njoogu Fay moom kër Mbay Faal tudde Ilimaan Fay moomu. Waaw, ba tey Njoogu Fay moom kër Mbay Faal moomu am na itam doom bu ñuy wax Ndey Ami Fay, ñu gën koo xam ci yaay Jobbe, moom lañ ko tudde, mu doonaan way juru Sëriñ Njoogu Fay, ndax nekkoon yaayam ji sës ci moom ba ñu ci bari sax jàppoon nañ ne Sëriñ Njoogu Fay moomu yaay Jobbe mooy way juróom wu jigéen. Waaye nag Yàlla dafa dogalan xëy na daf ko yaran mottali ab yaram, nekk ak moom ci kër way juróom wu góor woowu ci pay-pay, tuddan soxna Ami Fay, ñu daa ko woowee Jobbe Fay, moom la Njoogu Fay tudde Ndey Ami moomu. Kon loolu itam maanaam ñu xame ko noonu. Ba tey mbokk yi ñoo ngi ci Baay Sëriñ Fay Fattin ak njabootam, ndax Sëriñ Njoogu Fay moomu doomama, waaye Seynabu Fay ab sëtama, Ilimaan Fay ab sëtama, Ndey Ami Fay itam ab sëtama. Léegi nag soxna Jànd Juuf nekk seen wayjur wu jigéen, nekkan soxnaas Sëriñ Njoogu Fay moom kër Mbay Fall. Waaw, kon ci gàttal mooy Seynabu Fay ak Ilimaan Fay ak Ndey Ami Fay, Sëriñ Njoogu Fay kër Mbay Fall mooy seen wayjur wu góor, waaye soxna Jànd Juuf ñu koy wax Fat Juuf mooy seen wayjur wu jigéen. Kon Noonu leeral gi noonu la lay tëdde foofu. Sëriñ Njoogu Fay Kër Mbay Fall moomu am na ay doomi baay yoo xamante ne ñoo bokk benn baay waaye bokkuñu ndey. Kon foofu itam mën na ñoo xam ne baay Sëriñ Fay Fattin amoon na beneen soxna bu ñuy wax soxna Ndeela Gay. Soxna Ndeela Gay moomee jóge woon Mbaje Njuufeen ca Ngayeen ga ñëw Pay Pay, am ku ñuy wax Bamba Fay ak Habibatu Fay, ñu gën koo xam ci Abi Fay. Ñaar ñooñu la jot a am ak Baay Sëriñ Fay Pay Pay. Waaw, Bamba Fay moomu itam am na ku daan wax Baay Bamba mu dëkkoon Càmbeen. Baay Bamba Fay mooma moom la ñu tuddee Bamba, moom la Baay Sëriñ tuddee Bamba Fay mii. Xam naa ñoom ñëpp rek ñu ngi delluwaat ci Xaadimu Rasuul si Ahmadou Bamba. Waaw, xam naa tur yi moom day delluwaat foofa rek, kon noonu la demee. Waaye ñu xam ne Bamba Fay moomu moom itam am na nag soxna suñuy wax Mami Fall, am na ak moom ku ñuy wax Baye Serigne Fay. Kon daa mel ni benn doom la am ak moom, am ko ku ñuy wax soxna Mami Fall. Mami Fall mooy yaayi Baye Serigne Fay. Moom xam naa da ko dippeewaat baayam, da ko dippeewaat baayam Serigne Fay Pay Pay, moom la ko tudde. Waaw, Abi Fay ñu koy Abibatu mi nga xamante ne maanaam soxna Ndeela Gay mooy waajuram wu jigéen, Baye Serigne Fay Pay Pay nekk waajuram wu góor. Moom itam am na doom ju ñuy wax Maam Jaara Gueye. Maam Jaara Gueye moomu ku ñuy wax Serigne Mbaye Gueye mooy baayam. Kon tamit dafa mel ni abi soxna abi moomu moom itam am na benn doom bu jigéen di Maam Jaara Gueye. Maam Jaara Gueye moomu Serigne Mbaye Gueye mooy baayam. Abi mii nag dafa mel ni turandoom yaakaar naa su ma juumut Mbàkke Bawal la dëkkoon. Waaw, su fekkee itam du abi mi ma ko teg kon ma ciy jégalu bu baax, waaye bu dee abi moomu itam moom Mbàkke Bawal la nekkoon. Kon Baye Serigne Faye yàlla dafa dogal maanaam jabootu tan wax dëgg yàlla, ndax ci li ma xam loolu la ko yàlla dénkoon ci ay soxna, waaye itam loolu la ko yàlla dénkoon itam ci ak njaboot, muy ñaari soxna, muy soxna Ami soxna Marème Ndiaye mi wayjuru Serigne Joogu Fay Kër Mbay Fall, ak soxna Ndeela Gay, ak soxna ak Yaay Jobbe. Yaay Jobbe moom yàlla dogal na bàyyi Serigne Fay moo ko yoroon, waaye amuñu woon ñuy dund, daa mel ne amuñu woon njaboot daal. Li gàttal mooy amuñu ñuy dund ñoo xam ne nii xam naa leen. Waaw, kon bi ko ñetteel mooy soxna Ndeela Gay mi nga xam ne mooy wayjuru Bamba Fay ak Abi Fay. Kon loolu moo doonoon ay soxnaam, waaye ñii itam ñoo doonoon ak ay doomam. Kon mbokk yi ñoo ngi taxawlu foofu pour mu gën a neex a jàpp baax a baax a baax. Ñoo ngi jégalu bu baax nag ci xëy na émission bi ni muy demee ci yéen, su fekkee leeral gi day des maa ngi koy jégalu bu baax a baax a baax a baax a baax. Xanaa li ma ci dolli rek mooy Baye Modou Faye moomu ci njaboot Baye Modou Faye mi njëkkan di waxtaane ak njabootam ak ay sëtam, kooku maam Ilimaan Faye mooy waajuram wu góor, maam Fatin mooy waajuram wu jigéen. Noonu la demee itam ci Baye Serigne Faye mii. Kon nag incha allahu rabbi ñoo ngi ci njaboot ak maam Ilimaan Faye, génnaguñu ko. Incha allahu rabbi noonu la ñuy toppee góor ñi ba mat Ñu toppee ko jigéen ñi. Bu matee nag ñu doog a dugg ci ki nga xamante ne ni maanaam mooy ñaareelu doom ci maam Samba Faye Aram. Su ko defee moom itam topp ko noonu, suñ ci jógee dugg ci ñetteel bi ba dem ba ci ñeenteel bi ba fi doomi maam Samba Faye Aram yem. Su ko defee nag ñu doog a dugg ci waa kër maanaam maam Mooda Faye Aram. Incha allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla noonu lañ ko bëgg a toppee. Kon ñoo ngi jéggalu ñëpp di wax ne daal vocal yi xëy na mi ngi gudd, waaye leeral gi noonu lañ ko bëgg, ndax daal bëgg nañ àjjuma ju nekk rek ci 15 fan yu nekk ñu waxtaane menn mag, jukki ko, waxtaan ca mag moomee, waxtaan ci ay doomam, wax itam ci ak njabootam. Su ko defee bu àggee rek dinañ xam kenn ku nekk ka nga gën a bokkal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah waa kër gi, dongali Serigne Ndiaye Gueye moo del si di nuyu baax sëñ Oustaz Mor Faye, di ko jaajëfal, di ko wax waxtaan wi amati na solo. Wax dëgg Yàlla gën nañoo xam suñ bàyyi Serigne Faye, ñun moom xamuñu ko sax, waaye ni nga ko leerale nii xam nañ ñi ay tut tànkam ak lépp li bokk ci moom. Wax dëgg Yàlla gën nañoo leer. Xanaa ñaanal la Yàlla rek guddal fan wi, wéral cër yi, yoo ko xéewal bi, defal sutura ba nga àggale ko ci ca sa sago, ànd ko waa kër gi ñëpp, kenn bañ a manqué. Di nuyu nag suñu mag jooju soxna Asou Faye, ñu ngi koy nuyu baax, di ko siyaar, di jaajëfal waa kër gi ñëpp, ñu ñaanal fanaanam jàmm.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah waa kër gi, siyaar naa leen bu baax, siyaar Sëriñ Ndiaye Guèye sama rakki bopp, moom laa fekk ci bunt bi ak soxna Aïssatou Faye. Oustaz Mor, jërëjëfati, gàcce ngaalaama, jërëjëfati Faye biram, kontaanati nañ de, kontaanati nañ de. Waxtaan wi de wax dëgg Yàlla moom rafet na lool te itam dëggu na. Waaw, ndax ñun ñi ko xam de, noonu nga ko waxee noonu xam nañ, xamee nañ ko noonu. Xale yi nga xëy nii nag moom Yàlla dogal na xamuñu ko woon, moom xam nañ ko. Ñun ñi ko xam nag moom xam nañ ne li nga wax moom lu dëggu la, ci yoon la tege itam, ndax ni nga ko waxee noonu la demee. Bon nag jërëjëfati, Yàlla na Yàlla guddal fan wi, Yàlla barkeel la, barkeel sa njaboot rek, Yàlla yàggal la fi te bàyyi la ak sam xel.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di siyaar yéen waa kër gi ñëpp. Waaw, mag ak xale, góor ak jigéen, ñëpp ñu leen di siyaare. Dëgg Yàlla xol sedd na guy. Waaw, man la Elimane Faye, di doomu Serigne Diogo Faye ak soxna Ndioro Diop. Waaw, Touba Bay Bay. Non, sama xol dafa sedd quoi. Wax dëgg Yàlla maa ngi taaxirlu affaire yi bu baax, macha Allah. Mor Faye, Yàlla na Yàlla lafal cet, Yàlla na Yàlla lafal cet, Yàlla na Yàlla daqal seytaane misba ak balaa, parce que li ngay def nii lu am solo la. Yow bu ñu la amutoon dañ lay créé yow moom. Waaw, bu ñu la amutoon moom moom dina doy waar, xol day doy waar quoi. Yaa suñu oustaz, yaa suñu grand frère. Wax dëgg Yàlla moom yàgg nga ñoo xamal lu bëri ci diine lépp. Waaw, lu ñu xam ci àdduna yaa ñoo xamal, daanaka am ci alxuraan ak arab ak lépp lépp nga ñu jàngal. Wax dëgg fa Yàlla ñu ngi sant bu baax la gërëm. Jërëjëf waaye affaire bi leer na nañ. Waaw, topp ko ba mu jeex tàkk rek. Ñu lay taaxalu saa su nekk, buñ duggee buñ dugul quoi, buñ amul jot ñàkk dugg sax tamit ñu lay taaxalu quoi, ñu lay bàyyi xel, macha Allah. Jërëjëf waaye kàddu yu rafet na, xam-xam bi leer na, Yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Waa kër gi, Adama Ngom mi ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm xewal ma ci kër jàmm Yàlla guñ nangoo te yaatu barke Borom Tuubaa. Jërëjëf sëñ Mor Faye, waxtaan wi déglu nañ ko lépp ba mu jeex, lépp tegu na ci yoon. Ñoo ngi sant ba tey sëñ Seex Faye Ndak, ñoo ngi koy sant bu baax, moom mi nu ko jottali ba nu mën koo teew déglu ko lépp, di ko siyaare, di ñaan waa kër gi ñëpp rek, góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi, ñëpp fu waaye mën a nekk rek nu koy ñaanal jàmm, di ñaanal kilifa gi muy sëñ Njóogu Fay Mbaaw ak sëñ Modou Fay Sàpp, ñu gën koo xam ci Modou Sàpp yëpp, ñu ngi koy leen di siyaare ak waa kër gi ñi ba ci suuf ñëpp rek, siyaare nañ leen bu baax a baax, di leen ñaanal fan wu gudd ko wér, jàmm Yàlla guñ nangu wërsëgu yaatoo yaatu barke Borom Tuubaa.
Salaamaaleykum wa rahmatullah waa kër gi, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jaajëfal mboolem ku déglu émission bi rek wala nga sa téléphone sa numéro nekk ci panel bi.
Ñu ngi lay jaajëfal, di jaajëfal ki doon def waxtaan bi, Serigne Mor Faye yaa oustaz, ñu ngi lay jaajëfal. Di jël nuyoo bi rek ak remerciement bi di ko jox Cheikh Faye Ndaak borom pay pay, mu jotali ko war kër gépp. Naka noonu di ko jox Serigne Modou Faye pay pay, naka noonu di ko jox Serigne Sang Faye Sangab Joreel, di ko jox Serigne Aline Badara Ngom, di ko jox bàjjana xele yi soxna Asta Faye, di jaajëfal Serigne Ndiaye Guèye, wax dëgg Yàlla moom it di ko jaajëfal ci taxawaayam ci kër gi, di rafetlu xalaatu Serigne Ndiaye sama jarbaat, di jaajëfal Serigne Cheikh Faye ba ñoo bëgg fàllu, moom kuy def ci kër gi moom ngay jàppale, di rafetlu waxtaan yi fi jaar yépp, waaye di jaajëfal Serigne Mor Faye. Yal na Yàlla may dégg ak topp nag, te it waxtaan yi ñu koy garder ndax dina ci am solo. Di rafetlu daal ni waxtaan wi tëdd ak kër gi ni muy doxe. Yal na Yàlla barkeel ñëpp, yal na Yàlla sàmm ñëpp, yal na Yàlla dolli jàmm ci àddina bi te may julli yëpp mujj rafet. Barke Mawlana Cheikh Al Khadim, barke Cheikh Awa Balla.